Fokk nga jàng relation yooyu am ci réew yi. Tey bu coup d'état doon am Gambie, daar daar léegi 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 armée bu Sénégal wàcc Gambie.
Bien sûr.
Xam nga lan moo tax? Parce que ci jamonoy Abdou Diouf ak Daouda Kairaba Diawara, dañu signé woon benn partenariat boo xamante ni bii kenn ku nekk ci côté militaire, da ngay jàppale sa morom. Loolu moo tax bi Kuku Samba Sagna bëggee def coup d'état Daouda Diawara, soldats yi Sénégal yi ñoo sauvé Daouda Diawara, moo tax coup d'état ba amul. Y avait pas une bonne relation diggante Sénégal ak Gambie ci jamonoy Yaya Jammeh. Moo tax coup d'état ya fa doon am sax, Sénégal intervenirul. Mais loolu sañ-sañu réew bu mu mën di doon la. Mali, Burkina Faso ak Niger, ñoom mën nañu créer seen alliance bu leen neexee.
Bien sûr.
Mun nañu, particularité bi ci am mooy le fait ñu bëgg a génn CEDEAO. Et acté nañu ko ñoom. Mais comme charte yi nekk ci CEDEAO, boo bëggee bàyyi, am na benn durée boo xam moom lay am pour ñu revenir la à la raison bu mënta nekk sa loolu soog a valide. Kon ba léegi ñoom ay membres CEDEAO lañu. Donte ñoom ci seen bopp acté nañu seen bopp génn CEDEAO. Ñu bëgg a créer seen geneen këf koo xam ne aussi fokk ñu finaliser seen bàyyi CEDEAO pour soog a officialiser seen këf kooku ñu taxawal. Teel nañ ci xalaat nag ci wàllu monnaie ak yeneen yu bokkul ak monnaie, yu ëpp solo ci côté monnaie, parce que ñoom li ñu soxla ci biti dafa bëri ci wàllu jëggaani. Même bu fekkente ni dañu nekk ci benn continent bu dañu gëm révolution maintenant ndax ay dirigeants yu bon, mais Sénégal tey dafa nekk école ci Afrique de l'Ouest. Sénégal fexe na ba génn fi système, folle fi nguur te xeex amul, coup d'état amul. Très important. Alors eggoon nañu ci fitna fi Mali eggoon, eggoon nañu ci fitna fu Burkina Faso eggoon, eggoon nañu ci fitna fi Niger eggoon. Niger ñoo ko sax rawoon daanaka ci fitna. Donc foofu ay coup d'état am yépp, ñun yeggoon nañu fa ci wàllu fitna. Yàlla dimbalu ñu, ñu am président démocratiquement élu. Donc mënta tëb tëb ñu élu ko rek mu ñëw cëppeelu ci géewu ay soldats yu def coup d'état, c'est pas possible. Loolu mooy man ma ne Kémi Séba, xaw ma man nan lay xalaat ak niveau bi mu am. C'est-à-dire mënoon na table Diomaye ak ñett ñooñu. Alors donte woon ne seeti na leen ñoom ñëpp, wala dem na Burkina Faso, dem na Mali. Et Khalifa, bu ngeen amee temps, ngeen dégluwaat discours président Bassirou Diomaye Faye bi mu taxawee, Goïta nekk ci gauche ak président bu Mali. Ci discours am dani waxtaan na ak président bi ci wàllu CEDEAO. Foofu sax xaw na def lakin, xaw na jum quoi tuuti. Ci wàllu CEDEAO, pour gën a préciser lu wax boobu ni ma ko dégloo. Waxtaan nañu, mais ba léegi mu ngi des di am flexibilité. Toujours flexible pour li may jéem mën a sotti. Néewul, c'est-à-dire li mu bëgg wax mooy il n'est pas fermé toutes les portes. Fermé wul porte yépp pour ubbeeku ñu waxtaan. Ba léegi mu ngi am flexibilité pour waxtaan ci ñu maintenir leen CEDEAO.
CEDEAO.
Maanaam kon Diomaye am na lu Alassane Dramane Ouattara mi ko mag fuuf, mat ko papa.
Amut.
Jiitu ko ci nguur fuuf amul. Dem na gis Ouattara, dem na gis président bu Mali, gis na président bu Burkina Faso. Kon moom démarche bi muy entamé, loolu moo jaadu. CEDEAO bu ñu ko jàppee fi France. Parce que tey Maroc gii nga xam ne moo ñu gën a développé fuuf, gën a développé réew yooyu yëpp ba Nigéria, parce que Nigéria moo ëpp Maroc koom-koom, mais Maroc ko ëpp koom-koom ci côté investissement. Ñoom ñaar bokkuñu. Kii mun na gën a développé ci wàllu xaalis ak ay croissance, mais kii moo gën a développé ci côté investissement. Te investissement mooy tabax am réew pour ëllëg.
Bien sûr.
Maroc googu tey du tëdd nelaw mukk fii ak duggul CEDEAO. Mooy xemem teefam. Tey bu fekkee da nga wax état des pays du Sahel, Maroc mënu ci bokk, da nga koy exclure. Parce que baatu Maroc même bokkee ci Sahel, moom baatu Sahel lay bañ a dégg. Ndax Sahara occidental gi ko takk fitna. Ban considération la état des pays du Sahel di jox Sahara occidental? Ban appréciation lay am? Diggaloo gi mu diggaloo ak Mali, nan la mun a impacter ci wàllu relation? Bul fàtte ni Algérie dafa am rôle bu am solo bu mu joué ci bi CEDEAO bëggee attaquer Niger. Pratiquement moom moo bañ, gars yi duñ ko wax, mais moom moo bañ kenn du utiliser suufam. Te moom dong moo jekk pour mën a protéger Niger, parce que dañu frontière mu ëmb ko. Te Nigéria li muy am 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 doole, Niger mat na ko ñett ci yaatuwaay. Mun na nekk combat bu mu dul am ndam. Algérie dugg ci def wàllu médiation, te Algérie ak Maroc du ñu laalante.
Du ñu laale.
Donc dafa bàyyi ay enjeux yoo xam ni boo taxawee ni Diomaye dafa dem aveuglément dugg ci état des états du Sahel, da ngaa dof. Ak Diomaye, audience bi mu am ci CEDEAO, doole ji mu am ci CEDEAO, président bi gën a nekk xale ñu élire ko mu bokk CEDEAO démocratiquement. Mu war a nekk médiateur boo xam tey caabi ji ci loxoom lay mujj. Mu war a nekk président bu CEDEAO balaa yàgg. War a nekki président bu Union africaine balaa yàggi. War a ubbi ay bunt yoo xam ni tey bu fexe woon ba dellusiwaat les états des pays du Sahel, bu leen maintenir woon CEDEAO, ni leen fexe leen yéen ngeen taxawal seen yëf, taxawal leen, kenn moomu ko, parce que Sénégal ak Gambie noonu lañ def, mais bokku leen CEDEAO. Bu démarché loolu, bu sottee dina am ndam. Ndam lu mag. C'est que CEDEAO gi ñu bëgg a moomale France moo dul dëgg. Parce que réew Nigéria dafa am xaalisu boppam.
Bien sûr.
CEDEAO la bokk. Côte d'Ivoire bu ko neexee léegi mu am xaalisu boppam. Mali bu ko neexee mu am xaalisu boppam. C'est-à-dire yow mi jéngu ci ut sa xaalisu bopp, jéem koo sécuriser rek. Sénégal suñu xemmemteef mooy am suñu xaalisu bopp. Même CEDEAO boobu ñu doon xalaat sax benn monnaie bu ñu bokk ñoom ñëpp, ñetti réew yooyu monnaie bi ñuy bokk, doole bi mën di am, bu ko réewu CEDEAO yëpp bokkee lay ëpp doole. Réewu CEDEAO yooyu tey, Sénégal ak Côte d'Ivoire bu ñu amoon yoon comme jóge France dem Italie ni mu yombee, jóge Côte d'Ivoire dem Burkina Faso yomb, jóge fa dem Bénin yomb, dem Togo yomb, dem Nigéria yomb, dem Niger yomb. Nigéria mi ëpp doole ci Afrique ubbi ay buntam ba nit ñi di fa am accès. Bu ma waxee nit ñi mooy transporteurs yi ak commerçant yi. Bul fàtte ni Nigéria day màtti ëf, parce que du pays francophone, pays anglophone la.
Anglophone.
Dafa am limite ak ñoom. Ñi ko séq ñëpp ay pays francophone la, moo ci ëpp doole. Tey bu sa camion yebe woon fii ceeb wala xorom wala gerte gu mu yóbbu Nigéria, buntu Nigéria lay yem. Nigéria fexe na ba tabax benn interpôle boo xamante ni bi xalifa, ay hectares yi hectares la. Camion bu mën di jóge Côte d'Ivoire wala Mali, Burkina Faso, Togo, Bénin, Niger, Sénégal, foofu nga yem. La nga yàpp, ñu yàpp ko ci beneen camion bu Nigéria, mu soog a dugg ak moom Nigéria.
Ok, loolu lañ imposé.
Kon moom jiital na intérêt ci biir CEDEAO.
Bien sûr.
Sénégal day jiital intérêt ci biir CEDEAO. Mais Diomaye mënuñu koo fal démocratiquement mu taxaw ni waa Sénégal, yéen waa Sénégal, yéen ma fal, génn naa CEDEAO, dem naa état alliance des états des pays du Sahel. Loolu Diomaye ñi mu koo def.
Même pas.
Loolu du diplomatie, du xam-xam, du xel. Parce que ni mu toogee ci bopp réewu Sénégal bokkut ak ñii ni ñu toogee ci bopp réewu Sénégal. Au contraire, moom bu ànd ak ñoom moo leen war a yilif, moo leen war a jiite, moo leen war a encadrer, moo leen war a accompagner, moo leen war a ubbil bunt yi au niveau international. Tey ñoo bokk même idée bi ñuy défendre. Mooy nax gi ñu Français yi doon nax. Nax gi ñu ñi ñu jiite woon te doon ay doomi France di nax. Dafa war a dakk. Loolu même combat wu Diomaye la, mais eggul nag ci def yëfi dof quand même. Def lu xel mënta nangu. Jékki-jékki ni leen bokkutuma ak yéen gis-gis, bokkutuma ak yéen xalaat, mënutuma ànd ak yéen. CEDEAO, loolu Diomaye du ko def. Tey bu ñuy am monnaie unique, bokk na ci, dafa bokk ci initiateur yi ak ñuy def démarche pour taxawal ko. Bu ñuy def Union africaine pour ubbi bunt yi, moom bokk na ci ñi koy dox. Tey Diomaye mun na def, mën na nekk médiateur diggante Algérie ak Maroc gi nga xam ne ñoom ñaar bu ñu jubawoon. Ñiy def ay recherche ci wàllu gazawit xam nañ baax li ma la wax, muy pétrole bi jógee Nigéria, aw ci yoonu suuf bi aw Algérie, te Sénégal googu sax war na cee bokk. Gazawit boobu noonu, boo defee ay recherche tuuti xalifa, nga gis enjeu yi nga xam ne ci côté pétrole pays africains yi ñoo ko seq, nga gis rivalité bi am diggante Algérie ak Maroc ak gazawit boobu. Nga xam ni ñu foog ni ngeen foog ni noonu la yombee.
Yombewul noonu.
Yëf yi yombewul noonu. Te boo laajee ñoom Jomaay, daañu la xam ne yëf yi yombewul noonu. Dafa am ay enjeu yu bëri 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 yu ci am. Te Maroc tey, wax naa la ko sànq, nee naa la du nelaw yandoor fii ak bokkul CEDEAO. D'ailleurs.
Loolu moo tax mu nekk réew bi très fréquenté, am doole, am développement, te ku nekk CEDEAO soxlawul ngay am visa. Boo àndandoo ak ab japonais wala ab chinois wala ab français, ngeen wàcc Maroc, dañ koy laaj visa woom. Kon Maroc am na visa. Mais yow kenn du la laaj visa boo eggee Maroc. Kon am na considération bi mu leen jox. Am na benn association bu nekk fii bu mag boo xam ni mu ngi tudd président Babacar Sall la tudd, maa ngi fàttali kii bi. Rencontré nañu roi bu Maroc pour gën a mën a yombal ci wàllu coopération Maroc nu mën a bokkee CEDEAO. Mu bokk ci facilitateurs yi. Waxtaan na ak moom ci ay tomb yu takkoo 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 takku ci Maroc ni muy tege bët CEDEAO pour bokk ci. Moo tax ni ngeen foog ni noonu lay yombee, du yombee noonu. Diomaye du contre Mali parce que li ñu seq moo tax, du contre Burkina Faso, dem na seeti leen. Mais moom dafa am charge bu mag ci nekk médiateur. Moo tax boo dégluwaatee discours am bi mu def foofu, discours bu mu fa yëkkati, da nga xam ni kii niveau bi muy waxee. Gis nga nag njiit, président xale, Khalifa, président xale.
Surtout loolu.
Président xale.
Président xale. Loolu da nga gis idée bi muy avancé diplomatiquement ak même côté niveau ni mu yomb a comprendre. Boo ko comparé ak yeneen président yi, da nga gis boo gisee li tax man la léegi mu doon président bu CEDEAO, parce que am na fu ñu ko teg. Te am na doole bu mu am ci biir CEDEAO.